الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إليه يرجع الأمر كله. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد الصادقين واللائقين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، طب القلوب ودوائها، وعلى آله الكرام وصحابة العظام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون Sunu Label TV، نحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة من عند الله طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a jonoog sunu télévision bii di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, nu ngi dellu si waat ànd ak yéen ci seen émission Jilsatu Nabi, di jotaayu Seyduna Muhammad bi. Nuyu leen, ziyaara waat leen, ndokkeel leen, ñaan sunu borom mi nga xam ni moo yor yërmande, yor jàmm, yor barke, di ko séddale. Yal na Yàlla bokk nu ko sédd ñun ñëpp, àdduna ak laaxira, bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal kilifa diine yi, Yàlla dolli wér yi, bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool. Waajur yi nga xam ni ñooñu bokk njaboote, yal na Yàlla dëgëral leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen, yal na Yàlla may leen ñu am mbégte ci njaboot gi, bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu, ziyaara bu baax, ñaanal sunu directeur Hadj Makhtar Sylla, yal na Yàlla taxawul ñu ko, teg ko loxo ci biir ak ci biti, ba mboolem ay projet am Yàlla may ko mu mottali. Parce que li ma koy waxee rek, newul moom, waaye li ci ginnaawam, tabarfakalla, muy personnel bi yépp, kenn ku ci ne, tabarfakalla, am na lu mu yéene te bëgg na lépp yegg. Maa ngi koy ñaanal sunu borom Yàlla taxawul na ko ba tegal na ko loxo ba projet am yépp Yàlla mottali ko. Nuyu bu baax soxna Ayda mi ci ginnaawam ak mboolem personnel bi nga xam yépp ñoo taxaw jàppale ko. Yal na Yàlla jàpp ci mbir yi bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu bu baax sama jigéen Adja Khady Sall, tabarfakalla, ca Maris, ma ñaanal ko Yàlla, moom it sama jigéen la, sama xarit la, waaye di sunu lépp. Ñaan sunu borom Yàlla na Yàlla taxawul ñu ko. Sama jigéen soxna tabarfakalla Maymuna Sarr, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, xam nañ ne waxtu wi ma nga ca Makkatal Mukarram, waaye yal na Yàlla taxawul nu ko foofu ba mu dellusiwaat ci jàmm te lépp ànd ak ngërëmal sunu borom bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee mbokk yi, ni ngeen ko miinee, ñu ànd ci at tarbiyatu, nga xam ne mooy yar gi. Jamono yi yëpp man ak yéen semaine yi ñu ne ci déglu waxtaan, te mooy yar gi nga xam ni ñëpp a ko soxla, parce que dafa mel ñun ñëpp problème bi ñu am rek mooy sunu njaboot gi ci la ñu nekk. Ku ci ne fi mu toll nii, liñ naan ku ne ñëpp a bokk yuuxu bi, ñëpp a bokk jooy gi, ñëpp a bokk li ñuy jooy, te mooy li xew ci réew mi. Waaw, njaboot gu féttarlu gi ci réew mi, nga xam ni baay dafa mel ni mënatul defar njaboot, ndey dafa mel ni mënatul defar njaboot. Te Yàlla moo ne woon fa zakir nag, fàttalee leen, te leen fàttalee, wax leen nit ñi fu ñu war a jaar pour yar. Loolu moo waral ñu jàpp ne war nañ fàttaliwaat nit ñi yar njaboot. Bu nu bëggee réew mi am tranquillité, coow li dal, ñu bàyyi lu ñu nekke, est-ce que du ñu yaraat sunuy doom? Mbokk yi, xam ngeen ni li xew tey xewul woon bu njëkk. Dañuy d'accord ni kon ñi nekkoon fii bu njëkk danoo yaru woon. Dañuy nangu ne ñi fi ne tey danoo yaruwul. Loolu rek la ñuy d'accord. Parce que moom bu yar amee moom, mbokk yi, àdduna defaru, réew defaru. Nañ leen dawale rek sunuy xel. Moussa, na ku nekk dawale xelam, ñu xool dëkk yi gën a yaru seen njaboot, ana nan la réew ya mel. Ñu xool tamit dëkk yi seen njaboot gën a réew, nan la réew ma mel. Atte bi atte la rek. Gis nga, Yàlla faralul kenn. Yàlla xam nga kan la faral? Ku tegu ci yoon. Yàlla ku tegu ci yoon la faral. Moo tax dama bëggoon, segam yarkat bu mag bi Seyduna Muhammad la, dama bëggoon ñu nit ñu force sunu njaboot, teg leen ci yoonu yonent bi.
Ma waxoon la démb ne yonent bi nee na yar leen seen njaboot ci ñu bëgg yonent bi, bëgg waa kër yonent bi. Mais ma tëjee maag yéen démb ci ñu jàng alquran. Mbokk yi, waxuma ñu sànni ji leen ci daara ja de, waxuma loola de, dama ne nanu yar sunu njaboot ci ñu jàng alquran. Gis nga, jàng alquran du ñu sànni la ca daara ja, kenn toppatoowu la. Jàng alquran mooy xam lanay sa diine. Wa ya'lamul kitaaba mooy xam lan mooy sa diine. Nit su majeure war na xam lan mooy diineem, te loolu avant majeur la koy jàng. Kon xale balaa majeur dañ koy jàngal diineem. Ñun nag mbokk yi tey foofu dañ fa rate. Suñu waxee dëgg rek, ñun kenn jàngalul diine sa njaboot. Fii ku am njaboot yaa ngi koy jàngal nu muy def ba tekki ci réew mi. Li may wax rek léeg ma wax ko, ma ne masoo leen a dégg xuloo diggante doom ak baay boo xam ne ci affaire diine ji la jëm. Di koo génne kër gi ngir julliwul. Moussa, da ngeen ko mës a dégg? Loolu amatul, loolu jeex na, loolu jamonoy mag ña la woon, loolu jeex na ci ñun. Da koo génne kër gi ndax ndaare la dagg, loolu d'accord naa, mën nga ko fee dégg moom, mën na fee am, parce que da koo génne kër gi mën na am ndax nangu la dem l'école, waaw, yooyu d'accord naa. Da koo génne kër gi ndax nangul dem sànc du liggéey, d'accord naa. Mais da koo génne kër gi ngir julliwul. Da ngeen may gis pap bu génne kër doom ngir julliwul, forcé ko julli ba mu jaral ko lool? Amatu fi, amatu fi mbokk yi. Ah, dafa am nag yoo xam ne mooy defar xale de. Xale dem sànc defaru ko de, dem l'école defaru ko de. Billahi lazi la ilaha illa loolu defarul xale. Inna salata tanha anil faxshai wal munkar. Sunu borom nee na kaay ma wax leen li dàq dindi ci nit lu ñaaw, loo xam ne soo ko defee ci sa doom lu ñaaw dootul mën a placé wu ci moom. Ñu ne ko lan la? Mu ne fexeel ba mu fonk julli. Billaay waxuma ko, Yàllaa ma ko wax. Waxuma ko de Moussa, Yàllaa ko wax. Moo ne inna salaata, julli gii ba leen sant, tanha mooy dàq ci nit anil faxshaa ba dootul mën a def lu bon. Waaw mbokk yi, kan moo rayante pour ay doomam maîtriser julli? Ah, moo tax ma ne est-ce que ñun bokkuñu ci réew mi ni mu mel nii? Est-ce que waajur yi duñu xalaat ni ñoom ci lañ ni xale yi yàqoo nii? Waajur wu ne doo toog su ruq mën a kan nga ne man est-ce que bokkuma ci ñi yàq réew mi? Ñun papa yi, ñun yaay yi, damay bañ ñu koy jiñ xale yi rek de. Xale yi balaa ñoo def dara daa am ñu jiitu ci dara ji. Mooy est-ce que papa yi ak yaay yi ratewuñu ci éducation bi? Ñun dañoo foog ni yar daal mooy fexe ba wutal ko l'école bu baax boo xam ni foofu moom l'école ba dañuy jàngale njàngale mu baax. Ñun Moussa foofu loolee suñu yar de. Waaw, wutal ko oto bu koy jël si di ko yóbbu muy jàngi di wàcc nga fexe. Ñun pour ñun loolooy yar. Mais kooku après mooy rate. Moussa, kooku la ñuy jékki-jékki gis ko mu nekk ci loo xam ni sa la nga naan lii yal na Yàlla musal ñu ci. Xale bu jékki-jékki rek soppeeku. Waaw, Alaaji Idrissa Diop sama mag day wax ni doom danaan xanaa xamoo bari na ku ngeen séen mu jël doomam ta dugal ci néeg, nanguwul mu doxi, deful dara, mu bàyyi ko ci néeg mu ne fa, mu defal ko fa ordinateur, organiser néeg bi ba mu tedd. Néegam boo fa duggee sax doo toog, buñ la boo doo ñemee toog bu la waxul toogal. Mu ne ma gis nga booy boobu mu foog ni moom lay yar ba tëj ko foofu. Mu ne ma xamul ne booy boobu benn waay bu nekk États-Unis lay waxtaanal, booy kooko koy yar. Mu ne ma day jékki-jékki gis booy bi génn takki jaaro, di xale bu góor bu takk ay jaaro. Fekk noo moom xamul ni ki mu ko booleel ba ngay États-Unis di ko yar. Kooku lay doon waayam ba ci yàgg mu jël istulu kooku, commencé jël bopp ba dërëj ko defar ci ay affaire. Fekk yow yaa ko boole kooku. Faaw ñu xam lan mooy yar. Gis nga damay bañ ñu defe ni tëj njaboot la, maanaam denc ko ci biir naan doo génn. Du loolooy yar. Yonent bi def ne yar dafa am yoon, mooy fexeel ba naxtaan sa doom mu bëgg yonent bi. Nax ko loo ko mën a naxee ci yonent bi, naxee ko ko mu bëgg yonent bi. Wa.
Waaye fexeel ba mu jàng alquran te mooy xam diineem. Awalu ma yajibu alal mukallafi, bu ngeen dee jàng Laxdari yu nga xam ni mooy premier téere bi nit ñi di jàng ci wàllu seen côté diine, la mu wax ni li njëkk a war nit suy majeur mooy mu yeesalaat ngëm yàllaam. Yeesal nag la wax de, waxul mu gëm Yàlla de, daa fekkoon ngëm Yàllaa ngi fi, parce que xale bi nga doon jàngal diine ngëm Yàllaa ngi fi, mais yeesal la wax, pas-pasu ngëm yàllaam mu yeesal ko, mais nag mu jàng concentré wu ci wàllu diineem. Mbokk yi, dafa bokk ci liy defar sunu njaboot ñu jàngal leen alquranul karim. Góor ga fa jël doomam orienté ko, mu nekk ca daara ja, mu wax sëriñ bi mu taxawul ko ko, xale ba jàng alquran mën ko nag, doonit ku ca am may. Waaye Moussa, papa ja doy waar, papa ja doy waar. Xale bi concours am, buur bi woote benn concours, xale ba jël ko, buur ba jox ko carte visite am boo xam ne neexul a jot, ne ko heure boo ma soxlaatee carte bi moom ku ko wone kenn du la téye. Xale ba jël carte ba ñibbi seen kër, ñëw yaay ji ne ko naka seen concours ba? Mu ne maa ko jël. Mu ne ko waaye de am na lu xew sa ginnaaw de. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko sa papa téye nañ ko ci kaso bi de. Mu ne ko lu mu defati? Mu ne ko def na yow daan def. Allahu akbar. Xoola rek xale bu maîtriser alquran mel noonu ak baayam li mu def ci moom. Ndekete baay bi moom melul sax na mu war a mel. Xale ba na xaaral ma daw wax ko buur mu jàppale ma ci moom ndax mu génn. Xale ba départ daw yegg si wane carte bi, gars yi bàyyi ko mu jàll. Mu yegg si buur ne ko xanaa balaa ngaa ñëw ma yegg, yow joxuma la carte bi pour nga fiy jaabante de. Mu ne ko déedéet buur, ñëwuma pour jaabante de, dama am soxla bu ma mënul xaar ba suba. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko sama baay lañ téye, sama baay lañ téye de, ma ngi ci kaso bi ñu téye. Buur ne sa baay? Mu ne ko ah. Buur ne kan mooy sa papa? Mu ne ko diw. Buur ne ko diw moo la jur? Mu ne ko waaw. Mu ne ko woo leen ko, dem leen andi ko. Ñu daw jëli ko ci kaso ba andil ko buur. Buur ne ko yow yaa jur xale bi? Mu ne ko maa ko jur. Laa ilaha illa. Buur xool baay bi ba ci yàgg ne seetet, ni'mal waladu wa bi'sal walidu. Dooma baay, dooma baax, baay bon. Oh, xale ba fëgg buur ne ko déedéet buur, bul waxati loolu, neel ni'mal waladu wa ni'mal walidu. Dee ma wax ni sa baaya baax nga baax, parce que sama baay su baaxul woon man lii ma am tey du ma ko am. Moom nag moo ma wóorul ndax baayam baax na wala baaxul, mais moom def na ci man li mu war a def ci man. Mbokk yi, luñ ciy dégg mooy ku ci ne defal ci sa doom li nga war a def ci moom, nga wàccoog moom, la ca des nag nga bàyyi koog Yàlla. Mbokk yi, nanu orienté waat sunu doom yi, won leen diine. Dañoo desee am diine nag, loolu bokk na ci li ñu sonal, waaye faaw ñu wanaat sunu njaboot gi diine ba ñu xam ni sunu baay yi dañoo wonoon diine, ba tax kenn ku nekk ci ñun ngay nab nabi ci li ngay nab nabi nii asug néew. Waaye ngalla nag loolu ngay nab nabi, xam nga ne sa baay moo la ci dimbali, waaye yow it dimbali ci sa njaboot. Bàyyil àdduna rek mi nga jël won leen ko, bàyyil àdduna rek mi nga jël won leen ko, dimbali leen ci diine ba won leen yoon wi. Haza siratun mustaqimun. Yoon wi ma wax daal mbokk yi mooy yoon wi ñu mën a jaarale sunu njaboot pour ñu dem aljana. Yal na Yàlla dimbali nu ñu bu nu jugee ci loolu nag, yar gi ñu def taxawaay nag. Wa zeynul fata baada tuqa adabun lahu wa ilmun wa islahun alayhi yudiiru. Loolu Alaaj Mansour moo ko waxoon. Mbokk yi, maag yéen waxtu wi daf na wa de, waaye damay teg baaraam. Maa ngi ci yar, maa ngi ci nan la ñuy def ba jubbantiwaat sunu njaboot gi. Maag yéen ca la ñu nekk, parce que lu ñu soxla la, te dafa toll ci jamono boo xam ni jàpp naa ni sax ñiy waxtaan ñëpp ci loolu rek la ñu war a waxtaan léegi. Nu ñuy def ba orienté waat njaboot gi ba ñëpp teguwaat ci yoon, ñu bàyyi li ñu nekkee.
Te jéem a seet wan yoon la mag ñi jaaroon, ñu tegwaat fa. Moo tax ñu naan sunu valeur ya ñu amoon dañ ko ñàkk. Déedéet, du valeur ya ñu amoon de, sunu yar ga ñu amoon lañ ñàkk rek, du dara. Maanaam mbokk yi, dara jóge, jant bi fa mu nekkoon la nekk ba léegi. Tur yi niñ tuddoon lañ tudd ba léegi. Moussa, ah, dañoo changé tur yi. Ay Ibrahima fi nekkoon, ñoom pa Ibrahima ak ñoom pa Moussa. Pa moo ne nañ noonu lañ tudd ñun ñi. Ay Moussa ak Ibrahima lañ tudd ak Moustapha. Kon lan moo soppeeku? Est-ce que du nit ñu yaree moo dul bokk ak ni ñu yaree woon ñooñu? Mooy nag mbir maa ngay jeex. Wa imamul fa iza umamul axlaaqu ma baqiyat fa in humu dahabu axlaaquhum zahabu. Mbokk yi, bu ñu xullee ba melokaan ya ma way jur ya amee woon gisatuñ ci dara, nañu yëg ni coono danañu dab ñun ñëpp. Yal na Yàlla gindiwaat ñu, gindi suñuy xel ba nu orienté waat sunu njaboot ci yoon wi. Mbokk yi, maak yéen bu subaa daañu leen jox benn góor gu baax gu tedd gu mënoon a yar doom ba Yàlla tudd ko ci Alquranul Karim, muy Suratu Luqman. Danañ ci jàng man ak yéen insha Allahu rabbi, ñu xool góor googu nan la yare woon njabootam ba loolu neex Yàlla, ba Yàlla woon ko yonent bi ne ko won ko saw xeet nee leen nanu yaree noonu seen njaboot. Maa ngeen insha Allahu rabbi. Mbokk yi, suba lay doonaat ci seen émission Jilsatu Nabi di jataayu Seydina Muhammad. Waxtu wee ma dab, waaye iza aradtum salamata al ardi fattabi'u Muhammadan wa arihu hayatal umami. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.